Jox cër mbokk àdduna, ziar, kontaane, jox cër mbokk internetu C'est le Bon TV. Ku am 2000 yoo may mayal ku la neex, mais soo bëggee dëgg-dëgg, jàppal C'est le Bon TV. Su dee gan nga ci chaîne bi, dawal gaaw nga abonné, ndax dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet abonnement la, commentaire, partagé. Kon maa ngi leen di invité yéen ñëpp te képp ku tàmbali vidéo na nga ko jeexal, ndax mooy tax nga comprendre. Des fois ma déglu yenn commentaire yoo xam ne damay xam ne kii suivrul vidéo bi ba mu jeex, ndax da ngay introduire, développer, conclure. Te pour nga comprendre dëgg dëgg li ñu bëgg a wax, il faut ngay jeexal vidéo yi, s'il vous plaît. Waaye bul fàtte ngay aimer vidéo bi, bu ko fàtte ngay commentaire, parce que dañuy soxla sa xalaat. Waxtaan la entre jeunesse, waxtaan la entre nit ak nit ci xel, sans insolence, parce que l'insolence est l'arme des faibles. L'excellence est notre credo. Tey nag ci coow ba tey, audition Ousmane Sonko ak le fameux rapport bi nga xam ne rapport interne la boo xamante ni tey gendarmerie nationale ñoom ñoo ko def ci seen biir. Lépp nag mu favorable ak le président Ousmane Sonko ci lim doon wax ci complot bi. Ñu am spécial nag Mame Mbaye Niang. Tey nag le ministre du tourisme, su ma juumul mooy ministre du tourisme instant bi, monsieur Mame Mbaye Niang. Tey moom la ñuy def spécial, parce que dama seetaan benn vidéo Sans Limite, presque 40 minutes, 39 et quelques minutes yoo xam ne wax na ko, te lépp ci ay contradiction, maanaam moom mooy wax di weddi boppam, di wax di weddi boppam ci toogaay ak wax yam daan wax. Te it ma gis ni ak fi réew mi toll, ministre de la République, fi jamono toll, te bi ñuy fal barki Demba Ndiaye seen gouvernement bi, dañ doon wax ni gouvernement d'attaque, gouvernement xawma changé dundu na askan bi. Ñu doon leen wax ni gouvernement d'attaque Ousmane Sonko la, ñu koy weddi. Mais Mame Mbaye Niang ak mbokkam yi dañoo, les nouveaux ministres dañoo confirmer li nga xam ne moom la waa Pastef doon wax wala sénégalais yi en général. Mame Mbaye Niang ministre du tourisme la, jafe-jafe yi sénégalais yi am lottu nañ ci. Nga wax plus de 40 minutes d'interview, benn jafe-jafe wala benn solution indiwoo ko ci secteur bi nga nekk muy tourisme, waaye ci lan ci dundinu askan wu metti wi nga xamante ni tey ñoom lañ jiital, fal leen ay ministre ak i député ki nangam ak nangam pour ñu wax ci jafe-jafe askan wi. Mais imaginez un ministre de la République nouvellement élu, ñu fal la barki démb, nga am ay mission yu bari yoo war a apporter, surtout nag ci dundinu askan wi nu mu mettee, waxuloo ci. Kon ñi nañu jàpp ni gouvernement d'attaque Ousmane Sonko la et être le défendeur de Adji Sarr. Ñoom ñooy ay avocat Adji Sarr, ñoom ñooy ay parrain Adji Sarr. Depuis le début waa ji waxoon na ko, Ousmane Sonko mooy Oscar Serra, xaw ma seen tur bi ñu ko tuddee, waaye chaque jour ñoom dañ koy confirmer. Imaginez un ministre de la République, fi réew mi toll, nga toog ci interview ba jug. Bii mooy deuxième fois seetaan naa ko Seneweb, seetaan naa ko Sans Limite, amul benn yoon bu mu waxee sax ci secteur bi nga xam ne moom lañ ko jébbal di ko ci fay weer, muy tourisme. Te ku ne xam na ni secteur tourisme mu ngi jooy ak guerre yi am si àdduna bi fi mu toll nii, crise bi am, moom mu waroon am ay priorité, mais nekk di wax ci dossier boo xam ne ñoom au début dañ ne seen yoon nekku si, nekk di défendre koo xam ne dañ ne ñoom benn Sénégalais la, ñaari Sénégalais ñoo daje, ba mu jaral la ngay fen di wax lu dul dëgg. Kon gars yi, ñu dem déglu ci Mame Mbaye Niang, ministre du tourisme, l'avocat du diable. Ñu dem déglu ko ci ay contradiction am, dellusiwaat ci place.
Amul dara lu ñu indi.
Waa déedéet. Waa déedéet, ma ni dossier bi.
Même ba ci juge bi sax amul dara lu mu ko teg. La mu koy toppee laaj na ko lan la.
Waaw, mais déedéet. Mais man dama lay laaj.
Waaw.
Dossier bi am na certificat médical.
Am na certificat médical wax.
Nee naa la ci biir certificat médical boobu ñuy wax ni que da leen a setal. Boo xoolee poñ numéro 2 bi. Nee nañ am na ay prélèvement yu ñu jël ci ndaw si. Loo xam ni bokkul ci yaramu ndaw si. Donc bul wax ni que amul benn preuve. Léegi preuve boobu, ndax ci Ousmane Sonko wala du Ousmane Sonko, moom moo mën a setal boppam.
Léegi moom bu lànkee ni du deret du dara lu muy joxe, loo bëgg a wax ni lan lay def? Waaw.
Nee naa la bu jurgootoo sax jox leen ñu jël, bu soccoo jël bant bi jox leen ñu jël, bu jëlee tuflitam tuflit ci mouchoir.
Ngeen yóbbu ko fan? Ndax Prélèvement yooyu noonu tamit ci diggante boobu yàgg na de.
Même ñaqam. Mën naa dem ci médecin bu ko neex mu dem defi test. Après dañuy méngale rek, un ak un kay benn la, deux ak.
Retour sur le plateau. Déggal ngeen seen bopp, te lenn la rek ci interview bi, parce que dañ koy dagg. Li mu jeexalee nag moo ëpp solo. Dafa dugg ci rapport. C'est que nag li ma metti mooy gars yi dañuy wax des fois nañ focus 2024. Gis nga lii ñuy def nii di toj gars yi li ñuy tabax ci bopp askan wi, focus la 2024, parce que bu doon benn Sénégalais ordinaire wala benn partisan moo wax, mais ministre de la République Mame Mbaye Niang, kon su waxee di wax lu dul dëgg, dañ ko war a tontu, dañ ko war a recadrer, dañ ko war a tiiñal, xamal ko ni gaynde de un xaaruñu la fii. Mooy ministre nga waxal ci sa secteur ak réew mi nu muy dox, dund gu metti gi nekkee, wala boog sooy wax nga wax dëgg, parce que tu es un ministre, tu parles au nom du peuple, parce que ministre de la République nga. Ñun ñooñu la ñuy tontu. Mame Mbaye, bu leen dégloo wax yi mu wax, c'est tellement contradictoire. Mame Mbaye Niang nee na Ousmane nee na seen rapport médical bi nga xamante ni moom nee nañ moo leen setal, te ñoom mosuñu nangu existence rapport boobu. Dañ doon wax ni sax rapport bi baaxul, rapport bi baaxul, PV yi baaxul, PV yi du original bi. Plateau yëpp, maanaam ñoom rusuñu di wax lu dul dëgg quoi. Ñu rusuñu di contradictoire, di wax loo xam ne ñoom dañ koy weddiwaat seen bopp. Seede Yàlla. Donc nga dégg mu ne seen rapport boobu ci page 2 bi, ci chapitre 2 la xawma, nee na am na luñ jëlee ci ndaw si. Le débat n'est pas là-bas. Dañuy changer débat bi. Xoolal débat bi fu mu waroon nekk tey mooy ñu am tiitaange ci gendarmerie, nu mu palpiter, nu mu jaxasoowee ngir benn dossier boo xamante ni c'est vide, ba gendarmerie xaar ci presque ñaar, ñu def rapport, Ousmane Sonko def ay déballage, def ay accusation au maanaam des autorités de l'État, tàmbalee ko nag ci waa ji, ci Ibou Ndafa, tàmbalee ko ci daj dëpp gi Jimbori la ko tàmbalee, procureur de la République, ñu cité ko nommément avec des preuves. Au lieu que journalistes yi orienté débat bi ci loolu, au lieu que chroniqueurs yi dem ci loolu, journal écrit yi dem ci loolu, mais au contraire, pour nelaw looñu ñun opinion publique bi, malheureusement ba tey ñu ngi koy jéem te sottiwul. Moo tax ñu génn titré, xam nga lan la ñuy wax? Ousmane Sonko refuse de donner son ADN. Ousmane Sonko refuse. 99 % des médias écrits yëpp, des presse écrites yëpp, loolu la ñu titré. Te c'est pas ça le plus important. Mais lan lañ ci bëgg mooy dañ doon wax ni na wuy ji, na wuy ji, parce que gars yi chaque jour rek dañuy am fu ñu jëfandu, na wuy ji, na wuy ji, te ñoom xam nañ en âme et conscience ñoo ko ragal a woo. Na wuy ji, na wuy ji. Léegi nag woo nañ ko, wuy ji na. Léegi nag fi mu toll nii, na joxe ADN am, na joxe ADN am. Fan lañ bëgg a teg waxtaan wi? Léegi nag avec la presse corrompue, ñoom nag il faut ñu titrer loolu. Xoolal déballage Ousmane Sonko def, jël rapport de la gendarmerie, tudd ci ay nit yoo xam ne ñu ngi dund, deewuñu, yor ay ndombal tànk, ñoo xam ne suba suba mën nañoo saisir procureur wala ñu saisir ne kaa waa ji daf ñoo tuumaal, kaa ñu dem ñu leeral. Président de la République, procureur de la République, général ak ay lieutenant ñoo xamante ni ñoom ñoo ŋànk réew mi fi mu toll nii. Mamour Diallo, kooku moom waxatuñu ay waxam. Au cœur de la République, ñi nga xam ne dañoo maanaam ñoo yor réew mi nii, benn simple Sénégalais biñ ne du dara du tus di leen accuser, te ñoom mënuñoo ñëw défendre seen bopp, te koo ci saaga mu porter la plainte. Mais Ousmane Sonko ci 94 milliards ya pétrole, dossier pétrole ba mooy Frank Timis ak kii, fa la commencé di leen indil ay dossier, mais mosuñoo ñemee dem ak moom justice mu indi ay preuve. Ngir Yàlla, porter leen kii plainte. Mamour Diallo porter plainte. Bassirou Gueye autosaisirul, woo Ousmane, bu dee moom wax dëggul mu indi ay preuve. Maham Diallo, liiwal, defal sa enquête, continuer, parce que fi mu toll nii, boo bëggee xam ki gën a jaaxle ci Sénégal, boo wër ku gën a jaaxle ci Sénégal, jàppal Maham Diallo. Maham Diallo dafa nekk ci néeg boo xam ni sëgg dee sikki dee, foofu la ko condi. Maanaam avant Ousmane Sonko di fa ñëw, Maham amoon na option wu mettre dossier bi, classé ko sans suite. Amoon na option boobu, amoon na option boobu. Amul nag beneen option lu dul classé ko sans suite, parce que xamoon na ni dossier bi il est vide. Mais bu Ousmane Sonko ñëwee bi dem ba dem.
Fi mu toll nii moom amatul option wu benn option boobu mënatu ko def. Fi mu toll nii, il ne peut plus classer le dossier sans suite, il ne peut plus le faire. Moom Maham moo tax booy wër ku jaaxle, Maham ngay jàpp, ndax xam la moo tax mënatu ko def. Déjà boo xoolee, nañu woo Ousmane. Bi mu ñëwee, trois questions lañ ko posé, te trois questions yooyu yëpp nekkul ay questions de fond. C'était juste faire semblant que ni posé naa ko question, mais question yooyu yëpp xaaru ci sax woon réponse, parce que il a déjà les réponses, moom Maham Diallo, parce que il a déjà le rapport médical, il a déjà les PV, donc il sait pertinemment li muy laaj Ousmane, il a déjà les réponses. Dégg nga, Mame Mbaye nag nee na Ousmane tontuwul benn question. Xam nga waxul dëgg. Donc du coup, est-ce que sëy nga ak moom? Loolu du woon waxtaan wi. Viol la, nu mu tudd sax, procès moral. Dugg ngeen si procès viol bi jàllul, ngeen dem procès moral jàllul. Fi mu toll nii gañe nañ leen fépp. Procès moral moom sax dugg nañ si ba gañe leen. Toog nañ naan da koo violé, da koo tiiré, da koo juutal ak da koo lii ak da koo laawa. Xaji saa sax dem na ba wax fi naan léegi waxal ndax maag yow mosuñoo sekk dara. Kon procès moral duggoon nañ ci, parce que viol moom mosul am déjà. Kon soo gisee mu posé ko trois questions, parce que affaire bi dañ ko jëloon une légèreté. Mënuñu woon woo bañ a woo Ousmane. Buñ ko woowee, dañ ko woowee, posé ñetti question, après mu dem, ñu classé dossier bi. Loolu la ma xam amoon option, parce que xam ne mënu ko mandat de dépôt, mënatu ko tëj, mënatul nekk. Il faut que ça soit clair, mu leer ci suñu bopp ñun ñëpp. Ci ñoom li ñuy wax ay waxu dof la. Mais fi mu toll nii, bi Oscar Serra duggee ba génn, dafa bàyyi Maham nag beneen charge. C'est Yàlla, beneen charge bi mu ko bàyyil mooy Maham, il ne peut plus classer le dossier sans suite, parce que dañ ko indil beneen dossier ci biir dossier, l'affaire dans l'affaire. Maham dañ ko indil rapport de la gendarmerie buy citer ay des hauts hauts gradés de la gendarmerie, di citer des hauts personnalités de l'État, particulièrement le président de la République et le procureur de la République et le général. Kon mënatu ko tëj déedéet sans suite. Non, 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 non. Li muy def kay mooy ubbi beneen dossier, enquête ci ndax waa ji Oscar Serra mi li mu indi ndax dëgg la wala du dëgg, te du def loolu. Waaye du tëj dossier bi, ndax dossier bi day doog a ibbeeku, mënatuñ ko def sans suite mukk ci àddina. Avant rapport di génn nag, xamuñu woon ni waa ji il a ses preuves. Léegi nag, au lieu que techniciens yi, chroniqueurs yi, boroom xam-xam yi jëmale waxtaan wi fii ne Ousmane fan la war a jëlee rapport bi, rapport bi naka lan ko defee ak lu tax ñu def ko, loolu moo waroon doon titre yi, loolu moo waroon doon waxtaan wi dans l'opinion bu doon réew mu sérieux la ñu nekk, parce que c'est très dangereux ce qui est en train de se passer dans ce pays. Lii xew Sénégal, c'est catastrophique, parce que l'État ak la justice maanaam amatuñu. Li Ousmane Sonko def, dans un état normal, citoyen waru ko def, ñemewu ko def, mais da koy def te du mujj fenn, ndax état bi ci boppam, ñi ko war a topp ci boppam, ñoom ñoom la mujj di topp, ñoom ñoo takk. Maanaam ki war a defar su yàqee mu ñaaw. Ousmane bu ko deful rek dañ koy rendi. Ousmane fi mu toll, loo mu am da koy génnee, parce que bu ko deful, même bu dee sax dañ naan ay divulguer des fausses nouvelles, xaw ma nu ñu koy waxee ak xaw ma secret de ñemewuñu. Fi mu toll nii, la guerre c'est la guerre, te Ousmane ki muy guerral mooy la justice sénégalaise et l'État du Sénégal. Maanaam justice dafa waroon neutre, mais justice dafa ñëw dugg ci biir guerre bi. Moo tax justice fi mu toll nii mënatul àtte, mënatul topp Ousmane. C'est ça qui est dangereux. Y a un Sénégalais qui est dans ce pays koo xam ne nit mënatu koo topp, justice mënatul topp Ousmane. Billahi wallahi wa taala, Ousmane bu defoon lu la weng sax, procureur mënatu ko jë, mënatu ko topp, parce que dañoo taq rëpp. Te loolu c'est tellement dangereux dans un pays. Des autorités, maanaam ñi nga xam ne ñoo waroon la panique, ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon, nit ñoo waroon tiit laqatu si ñoom, ñoom fi mu toll nii ñoo sentir la panique et la trouille ak li nga xam ne moom mooy manque de sérénité, perte ko. Parce que en tant que un citoyen sénégalais, benn nit taxaw di attaquer justice su Sénégal, di attaquer l'État du Sénégal, te ñoom ñemewuñ ko topp ne ko kaay, li nga wax du dëgg, preuve yaa ngi nii, fii lañ ko teg, xalaatuñ ko. Te ça c'est tellement dangereux dans un pays. Mooy Sénégal amul justice. Ñoom ñooy toog ne Ousmane dafa am intention taal réew mi. Léegi xoolal taal réew mi nu mu nekkee lu bon.
Nit am intention def ko te justice yor ay preuve, ñemewu koo dem jàpp tëj ci kaso bi. Te ñoom ñooñu, Mame Mbaye Niang sax wax na ko, dañu am intention taal dëkk bi, am intention def lii. Waa léegi ngeen am preuve yi ne gayen bi dafa bëgg a taal Sénégal, te yéen ñemewu leen ko dem jàppi. Léegi foofu ban justice la loolu? Ngeen am preuve yi, am lépp, ngeen ne yéen a yor nguur gi, yéen a yor doole ji, yéen a yor dëkk bi, yéen dëkk fii kenn du fi mus du fi naanee ñeex, yéen kenn ku fi yëngu ngeen duma ko, fii ñëpp a war a ñëpp a yem. Léegi benn nit yéenay toog ci plateau, yéen ministres yi, yéen justice, yéenay toog naan waaj yéen doon waajal nangam ak nangam. Da ngeen jàpp ay nit kese parce que da ngeen leen woon dañ leen yónnee xaalis. Ku mel ni Amidia, xaw ma da doon waaj a def cocktail molotov. Xam nga moo tax mënul taal réew mi, xaw ma cocktail molotov nag, mais kii da ngeen ne dafa bëgg a taal Sénégal, ngeen bàyyi ko muy circuler, un danger public. Mooy wane ni yéen yorotoo leen, maanaam li Cheikh Bara Ndiaye doon wax ni jaasi ji dafa deñ, mbar ngeen yor. Loolu mooy dëgg, parce que en tant que président de la République, en tant que justice, benn nit nekk ci réew mi, nekk danger public, nekk violeur, nekk raykatu nit, nekk lépp, te ñemewu leen koo jàpp. Foofu la wax bi nekk. Kon sunu presse bi, man damay toog damay jaaxle. Démb seetaan naa Seneweb, xaw ma barki démb, xaw ma Alioune Ndiaye la, xaw ma dama koy xool, mais damay yër, damay rus ay journaliste di toog war a jël débat bi teg ko fi mu nekk. Mooy débat bi du test ADN. Déglu leen Mame Mbaye. Mame Mbaye nee na ci médical bi am na fu mu naan ci biir médical bi nga xam ñoom dañ ko bañoon ne médical amul, médical bi liñ ci wax du dëgg. Tey nangu nañ médical bi. Nee na médical bi ci page 2 bu xaw ma ni partie article 2 la, xaw ma nu mu ko waxee, nee na am na lu ñu jël si ndaw si te bokkul ci ndaw si. Waaye léegi nag mënuloo benn rapport médical nga nangu ci lii, wedd ci lii, soit que da ngay gëm rapport bi yëpp parce que benn médecin moo ko def. Il faut que ngeen bàyyi di insulter suñu intelligence yi. Ñun duñ leen saaga, duñ leen wax dara, mais dañ leen di tiiñal, dañ leen di wax dëgg pour ngeen bàyyi li ngeen di def ngir Yàlla ak yonent bi. Mame Mbaye Niang, vous avez trop de chats à fouetter que toog di wax lu dul dëgg. C'est dafa ñaaw. Rapport médical bi nga xam da ngeen ko mës a nier ne amul, baaxul. Léegi rapport boobu nga ne léegi partie 2 xawma nee nañu fa que ni le am na lu médecin bi jël ci Adji Sarr te bokkul ci moom. Léegi Ousmane na ñëw joxe, laajuñu ko deretam, nee na laajuñu Ousmane deretam, nee na Ousmane waxul dëgg. Liñ ko laaj mooy ADN, mën na nekk tuflit, mën na nekk ñaq, mën na. Léegi nag gars yi, fii moo am solo, déglu leen ma bu baax attentivement, fii moo am solo. Nee na Ousmane laajuñu ko deretam, day victimiser wu, waxul dëgg. Nee na Ousmane ADN lañ ko laaj ndax dafa am lu ñu jël ci Adji Sarr. Rapport bi moo ko wax, mu ne rapport bi mu ne rapport bi mu ne bi ñu bañoon ne amul wala bokk setaluñu. Léegi rapport boobu mënoo cee gëm lii bàyyi lii, ndax rapport bi moo ne kii ngeen ma indil mooy docteur Al Ousseynou Gaye, dëkk fii Sénégal, juddoo fi, yaroo fi. Bu doon liñ koy waxal du dëgg, génn na démentir ko. Chaque jour ñu toog ci télé bi ne Al Ousseynou Gaye moo bind lii ci rapport bi, te bu doon du dëgg moom dina génn démentir ko wala mu yóbbu ñooñu ci yoon. Kon Al Ousseynou Gaye moo bind rapport, xam la ne kii ngeen ma indil lu ëpp 16 heures sekku ci ak góor. Dama xamul dañuy dof dof lu xaw ma dañoo dof. Léegi ñu leeralal leen sekku ci ak góor. Rapport bi li ngeen wax dafa sëy ak nit, sëyul ak nit ci période bii ma leen wax. Léegi ku sëyul ak nit, nan la ñuy jëlee dara ci moom? La ñuy jël ci moom nee na bokkul ci moom, loolu Mame Mbaye wax. Léegi naka nga mën a nangu ne am na lu ñu jël ci moom te benn rapport bi la, te nangu woo ne rapport bi nee na sëyul ak kenn? Léegi dem leen, léegi dem leen ak seen xel. Léegi sénégalais yi, fii la waxtaan wi nekk, mooy ñu toj ay fen, ñu tabax ay fen, ñu ñëw toj ko teg dëgg. Focus 2024 bi loolu la. Fu ngeen gis gars yi wax lu dul dëgg, ngeen taaj leen ne leen gaynde du nii, nii la, sans excès et dans le calme. Léegi Mame Mbaye, comment un rapport, benn rapport, benn médecin, benn gynécologue def prélèvement, nga nangu partie 2, bañ partie 1 ba 5 ba 10? Ki bind ni am na lu ñu jël ci Adji Sarr, conservé ko, moom loolu nga wax ne nga moom moo ko wax. Léegi moom moo ne aussi Adji Sarr mi ngeen ma indil kenn violé wu ko, ki sëyul sax ak góor, te ndawam bi ngeen naan daf ko perte, perte na ko ba ca jamono yonent Yàlla Xudar. Léegi da ngay nangu rapport bi baa nga bañ ko rek, mais doo ñu ne ñu focus ci article 2 ba. Te même bu dee article 2 bi dafa am lu mu jël ci ndaw si, mais demal ci gynécologue yi, Balaa amee dañ naan waaw moo fa dem. Alioune Ndiaye, dama ko dégg ñaar góor ak góor, jigéen ak góor ñu wéet. Yow sa jabar heure bu demee hôpital, góor moo koy ibbi xool ci biir fa ngay dem sa guddi di ko utiliser sa awra jabar, góor gynécologue moo koy ibbi wéet ak moom. Nekk leen ay nit te ngeen bàyyi dof doflu bi, wala nga bàyyi Sénégalais yi ngeen di dofloo, toog ci plateau naan ay ñoom ñaar ba beneen masseuse bi génnee une minute, 2 minutes wala 3 minutes bi ñu fa des, lu ne xaj na fa. Sa jëkk jabar chaque jour mu dem ci gynécologue wéet ak moom lu ëpp une minute, 2 minutes, 3 minutes, te góor lay doon mu di ko xool. Waaw, xoolal bu dara xajee foofu rek, dara xaj na fee. Alioune Ndiaye nekk nit toog ci plateau yi di jaay journaliste bu xeeñ te du ngeen investiguer, du ngeen indi ay xibaar lu dul lu xew ba pare ngeen ñëw di ci commentaire. Journaliste dafay investiguer comme Pape Alé Niang, dem di wëri loo xam ne moo nekk ci suuf, di ko dindi, di ko tegal askan wi ñuy xam. Mais dëkk bi day tàkk ba pare ngeen doog a ñëw naan ay analyse, jàng ñetti moo tubaab, c'est-à-dire c'est que ñëw di attention. Li ngeen xaw a wax xaw nañ koo xam. Am leen yërmande si ñun, am leen cër ci ñun, am leen respect ci ñun. Ñu dellu si Mame Mbaye ak wax contradiction bi. Léegi benn rapport nga nangu ci lii, bañ ci lii, loolu sénégalais yi lay bàyyi ñu xool. Rapport bi ñu ne woon amul, léegi nee nañ ca deux ba jël nañ dara ci Adji Sarr. Fii kuñ fi prélevé, mais suñu jëlee dara ci yow, ça ne veut pas dire que lañ jël ci yow dafa dugg ci góor, parce que nit ki mënul weddi boppam. Médecin bi mënul ni kii sëyul ak kenn, kii amul, perte na ndawam bu yàgg ba pare di génneewaat dara ci Adji Sarr lu bokkul ci moom. Xam nga loolu waxu dof la. Léegi nag nee na Ousmane day fen parce que kenn laaju ko deretam, tuflitam, ADN-am. Waaye léegi Ousmane ñaata jour la def brigade de recherche? 5 jours xaw ma 6. Jàpp na fa, nelaw na fa, tëdd na fa. Boobu nee nañ amoon nañ luñ dindi ci Adji Sarr lu bokkul ci Adji Sarr. Au début la mois de mars am na luñ dindi ci Adji Sarr lu bokkul ci Adji Sarr. Waaye léegi Ousmane Sonko ñaata jour la nekk ak brigade de recherche, nekk ci seeni loxo 5 ou 6 jours? Waaye ñooñu mënuñu woon jël ADN am bu dee soxlawuñ deretam. Nee nañ tuflit, jàpp, njàppit, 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 njàppit mooy nga jàpp ba pare, mooy nga laal benn objet, mooy nga toog, maanaam ADN pour ñu am ko sa pepp karaw. Waaye léegi lu tax 6 jours yi Mame Mbaye Niang yi mag yi Ousmane Sonko nekk ci loxo justice, te justice moo soxla ADN Ousmane parce que am na lu ñu jël ci aji. Waaye léegi jamono yooyu mu nekk seen loxo, lu tax jëlu leen ADN bi, prélèvement yi? Parce que nee ngeen bu ko nanguwul, yow yaa waxal sa bopp, bu ko nanguwul justice dina ko forcer mu def ko. Waaye léegi ñu génn mois de mars, xam nga def na 6 jours seen loxo, te nee ngeen tuflitam, ndoxam fu mu toog ba jóg, pepp karawam lépp bu ngeen ko amee prélevé. Du loolu nga wax, loolu nga wax, donte waxoo dëgg, mais loolu nga wax, nee nga laajuñu ko dara tam. Loolu la def na 6 jours seen loxo, amoo leen ko ci moom. Kon justice bi des fois déjà ñoom dañoo tële, parce que koo xam da nga ne dindi nga dara ci Adji Sarr lu bokkul ci moom, da ngaa soxla test ADN. Léegi lan te nee nga tuflit ak lépp soxla mu def 6 jours si yoon, mënoo ko am. Oscar Serra génn na, dellu na këram. Waaye Oscar Serra dem na bureau Maham Diallo, nee ngeen ADN bi mu ngeen soxla. Ba mu ñëwee toog na ci siège ba, nee ngeen soxla woo leen deret. Mame Mbaye yaay wax de, nee nga Ousmane waxul dëgg, laaju ñu ko deretam, ADN am lañ soxla. Mais jaru woon ngeen ko koy laaj. Yéen bu ngeen bàyyiwoon ba Ousmane jug rek, foofu ADN daf fay nekk, fi mu teg loxoom ADN daf fay nekk. Nee nañ ba julli jotee, ku sell ki jug na dugg dem julli ji, jàpp na fa mu jàpp, ADN am ma nga fa, tufli na fa, njàppit maa nga fa. Donc yéen da nga mel ni ci si jaada ba mu doon jullee. Waa léegi ñii, est-ce que dëggantaan njaay ñii ay nit lañ ñu jàppee? Mame Mbaye Niang nit war naa toog di wax lii ay nawleem. Am leen kersa si ñun, bàyyi leen ñu xel. Man dama jooy, j'ai souffert en écoutant, dama déglu 30 quelques minutes yi ba mu jeex, j'ai souffert di déglu Mame Mbaye, j'ai tellement souffert. Mais il faut que ñu leen di déglu pour di leen weddi, pour di leen di dindi seen li ngeen di toj tabax ci ay lu dul dëgg. Mame Mbaye, li ñaaw na. Mame Mbaye, rapport bi ngeen gàntal ne amul, du dëgg, PV du dëgg, capitaine Touré defe Yàlla day fen, nangam nangam. Léegi rapport boobu nga ñëw di ci dàq dara, di ci dëggal dara ci même rapport benn médecin. Jàngat leen loolu askan wi moo ko wax de, waxuma ko. Waaye newaat na AD laajuñu ko, laajuñu Ousmane deretam, liñ ko laaj mooy tuflitam tab Ousmane nekkoon seeni loxo. Léegi nag sénégalais yi, yéen a gisal seen bopp, ñi ngeen fal ñu ngi nii. Soo waxee ñu ne dangaa far, da ngay contre nguur wala da ngay jàppale Ousmane Sonko. Waaye léegi ñun dinañ fekkee lii, Nekk ay nitu dëgg, di dund dëgg. Bi Macky Sall ñu koy teg injustice, ñu taxaw di ko xeexal 2011, yàggul dara. Mame Mbaye ba ngay jàpp ca giri assemblée ba, ñun bokkoon nañ ci xale yi newoon ci suuf te ba dee amaguñ sax 20 at yu mat, gëm suñu bopp di xeex. Tey yéen les mêmes personnes yéen a taxaw di fen askan wi. Léegi ngeen ne ñun duñ ko weddi. Yeneen ñan tuye kii ngir Yàlla ak yonante bi. Gars yi nañ leen di def nii, di leen taaj, di leen tiiñal te duñ leen saaga, di leen wax waxu nit, ñu bàyyi waxu dof dof yi ñuy def. Ousmane Sonko, déballage yi mu def, génnee rapport, ay nit yu mag ñu tudd leen ci presse sénégalaise, waroon a jaaxle, ñëpp waroon a tiit ne nan la sunu gendarmerie mën a doxalee ni. Te leelu kenn du weddi lu Ousmane Sonko wax. Lu Ousmane Sonko wax lépp dëgg la, ndax rapport la leen génnal, ay këyit, lim ay tur, lim ñi def rapport enquête bi, ñi ngi dund, ñi ñu doon interroger ñu ngi dund, ñi mu tuumaal ñu ngi dund. Hey, Ousmane moo bari doole. Léegi luñ koy fajee rek mooy génn ci plateau yi naan day fenn, waxul dëgg, tàppet la sax, dafa ragal. Mame Mbaye sax dem na ba ne biñ jàppee gardam yi, bi mu ne du ma génn ndax am awma sécurité, ma xam dafa ne ko léegi kon nañ la def mandat de dépôt rek, mu ne bëre daw. Mame Mbaye Niang newaat nañ aussi. Mame Mbaye ne dañ doon wax au départ Ousmane Sonko rebelle la, Ousmane Sonko du républicain, dañ ko woo mu ne du wuy ji, respecté wul institution yi, respecté wul justice, ñoo ko doon wax de. Léegi bi Ousmane nooyalee ne day wuy ji, ñu ne yéen askan wi lay nax, mu ngi nii, bu ko police nee bul génn du génn, bu ko gendarmerie wooyee mu dem. Léegi ndaw ñi yéen lay wax bu leen gendarmerie kii lay bañ leen. Dégg nga, te ñoo waroon wax respecté wul yoon. Barki Dembo Njaay bi ko waa gendarmerie dabee fii ci Ciki, ton bi mu wax ak ñoom, musuma gis benn opposant bu wax ak ñoom ne leen mënoo leen maa tere dox samay soxla. Ousmane Sonko jàkkaarloo buum yi naan leen désordre manifestement illégaux, amoo leen droit di ko def, vous avez le droit de désobéir, di leen yedd, di leen taaj, di leen wax ci ton bu ko neex. Mun léegi nee nañ léegi Ousmane Sonko dafa ragal police bi, gendarmerie. Léegi ñun lay gëm ni dafa ñeme, waaye bu duggee ci biir day ruux, waaye ñun lay wax nañ dem deewi ji. Te au départ dañ ne woon respecté wul yoon, dañ kaa woo mun a du dem. Léegi bu demee ñu ne dafa ragal, léegi xale yi lay won ni daa am fit, waaye bu demee day seral. Léegi jàngataat leen loolu. Buñ ko woowee du wuy ji, rebelle la, deuxième vague dévastatrice, moom moo woote résistance, moom moo woote appel à l'insurrection, gëmul yoon. Léegi tey nee nañ léegi daa ragal yoon, léegi ñun xale yi lay sacrifier. Ngeen baal ma, lii lépp leeral rek mooy si jugal. Comme dañ ne chaîne bi seenu dëgg la, la chaîne des patriotes, comme 2000 yoo mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV. Asalaamaaleykum.